Fale dina leen defar ay micro yoo xam ne da ngay ñàng rek wax bi di dem. Déggal lii rek.
Voilà, jërë ngeen jëf mbokk yi. Tey jii ci ajjuma ji nu ngi nuyu ñëpp naka tey ziar sunu xarit yi fi nekkoon, Edouard Ndiol Kumba, yàlla na ko Yàlla yërëm, Aline Ndione Jacob ak ki nga xamante ne nag moom mooy oustaz Amine Donde, DJ Mike, Eva Mbaye, Tidiane Anne ak Mandiaye Ndiaye. Nuy ziar aussi Sidi Niang. Ñoom ñooñu ñëpp, yàlla na leen Yàlla bor bi daal di yërëm, xaare leen àjjana. Voilà, kon 00 virgule 37 11 00 virgule 37 11, parole aux auditeurs. Allo, salaamaaleykum.
E maaleykum salaam.
Voilà, Karamoko, nu ngi lay ziyaara bu baax a baax, di leen fàttali nag féete ci xarala gi moom mooy Maam Saliou, ci micro bi tonton Ada. Karamoko, bismillah.
E asalaamaaleykum, tonton Ada.
Ah, aleykum salaam wa rahmatullah.
E tonton Ada. E li ma bëgg a wax.
Waaw.
Tonton Ada, ñaata at, ñaata fan, chaque jour télé yi ñu ngi wone rek ay jigéen ñu ngi wangeetu guddi ak bëccëg. Kenn waxul tooy na, kenn waxul woow na, ñu ngi lëmbal, ñu ngi def lépp, kenn waxul, kenn deful.
Waaw, mais attends, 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 nga baal ma Karo, nga baal ma, nga baal ma. Xam nga lëmbal tradition la, dafa am solo. Xam nga war mbic xewoon na fi, waraa mbic ñëw, comme si serré et desserré, war mbic et waraa mbic, yaa ngi dégg. Donc nu dellu ci li nga xamante ne mooy ventilateur. Xam nga am na yoo xam ne kaas ko xëy na ngay sonal sa bopp.
Kaasuma ko de, dama wax loolu yëpp. Est-ce que kenn wax na déet wala waaw, ndax loolu indi na dara ci réew mi ci kaalis?
Waaw, loolu day dëgg la moom, indiwul benn koom-koom.
Waaw, léegi nag ay kuréel ñu nga jóg, ñu nga wax Rikaana, woyukat bu mag boobu.
Rihanna, Rihanna.
Ah, Rihanna.
Voilà.
Ah, pour man Rikaana la.
Déedéet, déedéet.
Rikaana.
Déet waay, Rihanna, Karo, ah.
Kon nañ ko def aada rek.
Waa, ba tey noonu la neex waxee ko.
Voilà, aada. Aada war a ñëw Sénégal.
Eh, dégguma woon li nga wax, aada man. Nel aana rek.
Ah, aada.
Aana.
Ah, voilà. Bul yàq sama affaire way.
Waaw, vas-y, ñëw.
Léegi aana di ñëw Sénégal, war a indi 117 milliards pour dimbale sunu doom yi. Ñu nga kuréel takaw, ñu ne du fi dugg, baakul. Ndaw soosu dafa bon. Ndaw soosu am nañuy def lu gën a garaaw moomu fii ci dëkk bi. Ñu ngi koy gis ci télé bi guddi ak bëccëg. Ñu ngi koy gis ci boîte nuit guddi ak bëccëg. Amuñ ci direm. Kooku mu jógee fale, mu ñëw, mu ne dangay dimbali. Lu ko seen yoon du ngeen di bàyyi jàmm.
Waaw, mais attention, c'est-à-dire ñi opposé wu ngir bañ ñëwam fii mooy ñi nga xamante ne ñoom nooy way lëmbal yi ah way arwatam yi. Attention tam aussi, Karamoko.
Déedéet, ay kilifa ñu nga ñi ngay wax, ay kilifa la ñu la. Ñu nga def association, ay magumi jëm ñu takkaw Rikaana du fi ñëw, Rikaana du fi ñëw.
Ay waay, Rikaana kuy Rikaana, Rihanna. Voilà, donc mbokk auditeurs yi, ñu ngi jéggalu ci ak leeral yeex yooyu. Voilà, waaye nag bu nu delloo xoolaat càmbar, dinañ xam ne Karamoko li mu wax dëgg la gu wér péng. Nan waxante dëgg nag, auditeurs yi, bu nu waxantee dëgg nag, bu fekkente ne ni nit daa jóge fële ñëw di indi dara ci réew mi vraiment, te suñu lëmbal ji yàgg na fex, arwatam ji ma su la jur dara, mos sa jur dara, fer yu dagg rek lañ fi doon gis.
Te kenn du wax déet. Waaw, ginnaaw loolu moom ñëwul pour fecc fii, ñëwul pour taakuraan fii. Dafa am kaalisam, mun dégg Sénégal dëkk bu amu jàmm la, mu bugg a indi kaalisam mu dimbale ay jàngkat. Loolu ban problème moom moo ci am?
Waaw, mais Karamoko, est-ce que aussi yow nii nga ko xamee ak nii nga jàngatee mbir mi, noonu la askan wi amee gis-gis boobu?
Ñi koy du ñëpp de, ñenn la rek la. Ñi koy wax yëpp ñoo gën a xam loolu. Buggu wax rek.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Maa ko wax.
Dëgg la.
Ñu créé collectif, ñi nga xamante ni dañu doon politique, seen parti baakatul. Ñi da nga def file seen loolu baakatul. Ñu dajaloo rek sonal nit ñi.
Bu nu kenn fatt te nag gis nga arwatam day dundal xol, te vraiment xeetu ñoom Rihanna ñooñu seen style arwatam jooju ak seen style waraam bi joojox dafa nice.
E te bu Rikaana dafa rafet de. E bu Rikaana bu Rikaana bu.
Ay Yàlla, ci Yàlla, ci Yàlla, bu Rikaana, Rikaana.
Rikaana bi muy def bàkk na de. Oh.
Kon daal yow sentir nga ko.
Ñoom sax sentir nañu ko, dañuy sóob rek.
Waaw, wax nga dëgg de, Sénégal dee ngi noonu.
Fu ñu kamee Rikaana ñoom?
Ah, léeg-léeg nu tax xamti ko nag.
Fu ñu gisee Rikaana, fu ñu kamee Rikaana?
Waaw, loolu.
Ah, ñu koy sóob rek.
Waaw, loolu dëgg la. Waaw, ba baax na Karo, ndeysaan, yàlla na jàmm yàgg waay tey nag.
Wakal ma bu ko fàtte ah. Wakali Baye Sall. Mu jëli ma ci suuf. Ma jëli turam bi dëkk ci carte d'identité.
Ay Zal boo ci duggee. Voilà, kon mbokk yi, mi ngi noonu. Bis boo lekkee 1 franc, bu subaa dina taxaw ne 1 million nga lekk. Lu leer laa lay wax, lu mel ni midi. Karamo ko ku ko xam bàyyi léppam. Voilà, kon nag askan wi, fii nag la ñuy daal di taxawendee ci jalgati xibaar tey. Wax ne nag gis ngeen tey coow la lépp réeroowuñu benn yoon, parce que nag tam dëgg kaani la kooko tuuf ku ne nag day daal di toxoñu waxtaan nag wax dëgg ca la. Nanu bàyyi Rihanna mu ñëw, te Rihanna mën naa am sax mu bëgg fi borom kër, lu nekk ngi ci, on sait jamais. Ah, mën naa am ay copines yoo xam ne ni mën na leen a centré yenn gars yi itam aussi. Nan bàyyi Rihanna mu ñëw. Xam nga ne lëmbali étranger ah ak lëmbali réew mi du ni benn. Nan ko bàyyi rek mu ñëw. Voilà, kon nag mbokk yi, fii nag la ñuy daal di taxawee ndey ci jalgati xibaar. Ñuy sant ñëpp tey gërëm ñëpp, di wax ne naka Daouda Diouf namm nan la vraiment. Ñun dañ lay sentir. Waaw, man si la ñun sunu xarit nga, dafa yàgg te am nga loonu daan tamal. Léeg-léeg nga masaana ñëw daal nanu booy kaay leen ala mi ngi nii. Voilà, mais Daouda, yow temps yi changé nga de. Alay bàyyi.
Camarade, camarade, dama ne bés bu ngeen ma falee, dinaa leen defar ay micro yoo xam ne da ngay ñàng rek wax bi di dem. Déggal lii rek.